Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy activer monétisation ci vidéo boo xamante dafay daw en direct, maanaam live. Ngay def live YouTube, activer monétisation bi ak paramétrage yi ci nekk. Loolu la ñuy ñëw def ci vidéo tey. Vidéo bi bu ñu ko defee, ñu ngi koy def ci ordinateur tey. Après dañ ñëw beneen vidéo boo xam ne ci téléphone la, incha Allah rabbi. Bala ñu ñëw ci loolu nag, xam naa ñu bëri dinañ may demander des fois pour may def ay vidéo ci TikTok comme ni ma koy defee ci YouTube. Waaw, loolu yéene woon nañ ko, mais li taxoon mu li ko yeexal bokkoon na ci mooy li TikTok defagul Sénégal ñu mën fee monétiser. Waaw, loolu nekk loo xam ne aberration la nag. Voilà, xëy na autorités yi war nañ ci jël seen responsabilité, waxtaan si waa ak autorité wala dirigeant TikTok yi, ñi nga xam ne ñoo yilif TikTok ak ñi yilif Facebook. Parce que Facebook tam même chose la. Fu mu nekk ni boo nekkee Sénégal dañ naan la pays bi éligible lul. Voilà, TikTok tamit dañ naan la Sénégal éligible lul. Léegi ñi nekk Sénégal yëpp di monétiser TikTok dañuy obligé ubbi ay comptes yoo xam ni à l'extérieur lay nekk, États-Unis wala Europe, pour mën a monétiser. Te loolu jaaruwut. Comme ñoom dañ fee nekk fii di fi gañ xaalis, kon yoon la seen système monétisation ñu ubbil ko waa Sénégal comme ni ko YouTube ubbee. YouTube ba mu ubbee système monétisation Sénégal kenn xamul kañ la. Voilà, war na mat ay 15 ans à peu près. Voilà, mais ñoom ba léegi ñu def ay restrictions. Yow pour nga monétiser TikTok da ngay obligé di dem uti ay numéro extérieur wala am koo xam extérieur mu ubbil la TikTok bi, après nga ciy dugal. Maanaam da ngay nekk di def ay contournement. Voilà, te loolu dafa xaw a soof. Loolu mooy yeexaloon ñu ciy def ay vidéo. Mais incha Allah rabbi dinañ si ñëw, parce que TikTok tamit mi ngi commencé di am ay potentiel. Voilà, parce que maa ngi gis monétisation TikTok vraiment mi ngi commencé di am ay avancé, mi ngi commencé di dox. Voilà, am na jeunes yu bëri fii ñu ngi commencé seen TikTok yi, ñu ci commencé di ci am ay revenus yoo xam ne mi ngi commencé am solo. Parce que TikTok bi ñu soog commencé monétisation bi amul woon solo trop, jarul lu ñu woon def ay vidéo, parce que li ñu ci doon gagné ni ñuy wax ay miettes la, maanaam voilà, loo jënd ay café rek la woon. Mais léegi fu mu nekk nii, voilà, loo jëndee ceeb mi ngi ci, comme ñu sant Cissé, yaakaar naa fi mu ne nii kontaan nañu. Voilà, léegi nag moo tax dinañ xool nuñ koy jéem a defee, incha Allah rabbi. Loolu nag ci boole nañ ko ci projet yi, incha Allah. Mais daal autorités yi ñu leen di demander à travers vidéo bi, voilà, xëy na mu dem bañ jot si, ñu def pression ci TikTok ak Facebook, waa Meta, pour ñu mën a monétisation bi Sénégal mu mën a éligible, ba sénégalais yi mën a di monétiser sans ñu def ay contournement. Loolu daal mooy li nga xam ni appel bu ñuy lancer la autorités yi, te ñoom mën nañ ko. Buñ ci defee pression ci firme yooyu, dinañ def monétisation bi disponible fii. Parce que bi gouvernement bees bi ñëwee, am na pression bu ñu def ci firme yooyu, ne leen da ngeen di fay léegi TVA, voilà, da ngeen di fay impôt. Li ngeen di gagné fii da ngeen di déclarer di fay impôt. Voilà, bi ñu leen ko waxee, automatiquement ci weer bi ci topp dañ koo commencé. Voilà, leen daal moo ciy ñuul mooy ñoom li ñu doon gagné la ñuy gagné pare di li ñuy doon gagné di yóbbu la ñuy gagné ba léegi di yóbbu. Parce que ñoom bi leen ko gouvernement waxee, ni ñu def mooy au lieu maanaam ñu jël li ñu doon gagné di ci dagg 18% di jox gouvernement bi, non non, dañoo jël 18% yokk ko ci li ñu doon fayeeku. Exemple tey man léegi su fekkoon damay def ay publicité Facebook, ma dem ba war a fay par exemple 100 euros, Facebook daf may fayeeku léegi 118 euros, jël 18 euros yi pour gouvernement Sénégal, moom mu jël 100 euros mu yóbbu. Nga xam 100 euros yi mu doon am ma ko doon fay bu njëkk ba avant gouvernement bi di leen demander fiscalité bi, 100 euros am dara dañu si ba léegi loolu lay am. Daa jël 18% yokk ko ci, man su ma ko fay mu jël ko jox ko état bi. Nga xam ne xaalis Sénégal la jël circuler ko biir Sénégal, man daa coppati ci nit ñi jox état bi. Waaw, te loolu état bi waruñu ko woon nangu nag tamit. Waaw, nit ñi fi dëkk bi toll nii waruñu woon nangu Facebook léegi war a fay ci li ñuy gagné, mais non non, li ñu leen teg ñu fayeekuwaat ko nit ñi di leen ko jox. Xam naa peut-être ñoom xëy na lijjanti wuñ ko, mais daal man loolu gis naa ni c'est pas normal quoi. Voilà, parce que Facebook bu ñu gagné 100 euros, 100 euros yi ñuy gagné la ñu waroon jël 18 euros joxe ko, comprendre nga, voilà, dese 82 euros. Loolu laa gis moo gënoon logique. Voilà, mais dañoo jël 18% yi dolli ko ci déjà li ñu doon fayeeku. Léegi nga xam ni gouvernement bi da leen a fayeeku 18%, ñoom ñu jëlaat 18% yi fayeekuwaat ko nit ñi jox ko gouvernement bi. Xaalis bi mi ngi biir Sénégal ba di circuler, li ñu doon génnee changé wu, li ñuy génnee la ñuy génnee ba léegi. Loolu gis naa ni daal gouvernement bi saytuwuñ ko, mais waroon nañ koo saytu. Voilà, léegi li ñuy def mooy dem ci ordinateur bi wan leen nan la ñuy activer monétisation ci direct. Aca ñu dem. Gars yi, ziar naa leen. Léegi ñu ngi ci ordinateur bi. Xam naa tam dinañ def vidéo boo xam ni pour OBS la, parce que bu tey bi ñuy def rek juste ni ngay activer monétisation bi la ñuy wane ci li nga xam ne mooy YouTube bi, su dee da nga préparer pour def live. Voilà, comme nag OBS am na tamit mise à jour bu ñu def boo xam ne mën nga pour nga link directement sa YouTube bi si OBS, mu génn foofu nga jox autorisation, am na si. Loolu tam dinañ dem ci playlist OBS bi def ko mise à jour, dolli fa beneen vidéo, incha Allah rabbi. Voilà.
Léegi bu fekkee da nga ñëw ci sa YouTube, nga bëgg a lancer direct, mais nga bëgg direct bi monétiser, mun nga ñëw paramètre ko ci YouTube bi. Da ngay ñëw mel ni kuy ubbi studio direct, mel ni kuy lancer direct, nga ñëw fii passer au direct. Comme ni ñu leen ko waxee tamit, dinañ def version pour téléphone tamit incha allah. Léegi bu studio direct bi ubbeekoo, léegi am nga ñaari yoon yoo ko mën a jaar. Ñu xaar mu chargé, parce que direct bi dafa am programme bu boppam nii nga mën a koo paramétrer, modifier paramétrage bi nga mujjee def, parce que toujours direct bi nga mujjee lancer, information boobu moo fi nekk. Nga paramétrer ko, dem modification pour activer monétisation bi, comprendre nga? Wala nga ñëw fii activer monétisation. Ñaari foo ko jaaree baax na, voilà. Mais boo ko jaaree fii, dinañ ñëw fii, buñ paree dinañ ñëw fii. Boo ko jaaree fii, da lay joxaale option soo utiliser benn logiciel nga mën ko activer waale. Bu dee fii nag loolu du ci am, voilà. Léegi boo xoolee message bi sax, boo duggee si YouTube Studio dina la ko defal. YouTube mi ngi bind fii message pour notification, pour di la wax ni léegi am nga possibilité defar li nga xamante ni mooy monétisation ci live yi, ba pare paramètre monétisation bi. Mën nañu les spectateurs peuvent voir des annonces à différents moments pour maximiser vos revenus. Mun nga di dawal léegi ay publicité ci live yi pour mën a gën a gagner xaalis ci li nga xam mooy monétisation ci live yi, voilà. Léegi ñu ñëw fii modifier, ñu ñëw fii modifier. Bu ñëwee fii modifier, léegi ji nga direct bi ñu mujjoon def day enregistrer information yi quoi, pour booy defaat direct après nga ñëw rek daal di personnaliser, voilà. Léegi boo xoolee comme ni ñu la ko waxee fii, mun nañ fi tàyyee ñëw, parce que comme ci monétisation bi lañ ñëw, wala mun nañ ci résumer rek ba léegi tamit, parce que direct bi bul fàtte toujours nga mel titre li ngay vidéo bi ngay def direct, nga defal ko titre, defal ko description, voilà. Après nga wax direct bi public la wala privé. Xam naa di nga ne nit nan lay defee direct di ko def privé. Si, bien sûr, su dee da ngay lancer direct boo xamante ne live boo xam ne dafa am ay nit yoo comme na ngay def benn cours, am ay nit yoo xam ñoom dong nga bëgg ñu seetaan ko, mën nga def live ba pare nga jël lien live bi partagé leen ko, ñoom dong ñoo ko mën seetaan. Kooku partagé du ko mën gis, voilà. Wala nga ajouté ci nit ki, wala nga def ko non répertorié, loolu mën na nekk, voilà. Léegi nga ñëw fii, nga catégorie bi chaîne bi moo dugg foofu. Après nga dugal sa miniature pour live. Maanaam ñu bëri nag da ngay gis même télé yi dañ koy def, ngay télé boo xam ne day def live, mais miniature live du ko personnalisé. Da ngay toujours benn bu ñuy def live, benn miniature bi da ngay gis foofu wala logo chaîne bi, te du noonu. Da ngay ñëw def miniature ci li ngay def live, nga def ko miniature. Après nga dugal live bi ci playlist, nga cliquer nii dugal ko ci playlist, ban playlist nga bëgg live bi nekk, voilà. Après boo ñëwee fii, loi COPPA bi la, nga def non. Su fekkee li ngay def live du pour xale yi, nga def non, nga bàyyi ko ci non bi, voilà. Léegi nga wàccee ci suuf fii, mu ne la ndax dafa am communication commerciale. Su dee ci biir live bi ngay def, da nga war a def, da nga war dafa am ñu la jox ay produits, nga bëgg leen koo defalaale promotion ci biir live bi, da ngay coché fii, nga bàyyi ko xel. Fooy defee vidéo war ci def loo xam ne dafa am dañ la fay publicité nga war koo def, da ngay produit yoo war a def promotion wala dara, da ngay koy coché fii, voilà. Léegi bi si topp mooy contenu altéré wala contenu modifié. Contenu modifié wala, mais léegi dafa changé def contenu altéré, mais même chose la. Mooy ñi nga xamante ni dañuy utiliser ay programme IA ak yu demee noonu di ci defar ay vidéo. Su dee da ngaa imiter jëmmu jàmbur wala nga imiter baatu jàmbur def ci vidéo, nga leeral ni kii du waa ji, mais man maa ko defar. Par exemple tey boo demoon ci benn programme IA mu defal la jëmmu, par exemple tey Jomaay, nga defar tam voix Jomaay, yow nga jox ko benn texte mu la koy liiral, mu taxaw di wax mu mel ni Jomaay mooy wax te Jomaay waxul. Su boobaa da ngay ñëw fii nga def oui pour nit ñi xam ni YouTube mentionnel nit ñi ne leen lii dañ koo créé mais du dëggantaan. Waaw, loolu tam c'est très important, donte sax loolu jarul def, voilà. Mais YouTube comme léegi AI dafa am, gars yi di ko def, moo tax YouTube sóoraale ko. Su dee nag léegi nag yow da ngay def vidéo normal comme man nu may def nii rek, day say vidéo du affaire IA, copier woo benn bërëb, copier woo kenn di ko altéré wala yu demee noonu. Su boobaa bu la neex nga def non, su la neex nga bàyyi, voilà. Yaay xool, bu la neex nga def non, comprendre. Léegi fii chapitre automatique et cetera, yeneen détails fii, tag yi nga dëggal tag yi. Après fii langue yi et cetera nga choisir comme paramétrage yi defoon nañ ko, voilà. Loolu moo ci am solo. Léegi nga ñëw fii onglet personnalisation, yaakaar naa xam nga ko, voilà, nga xool. Léegi ñu ñëw fii fi ñu intéressé muy monétisation. Fii ngay ñëw monétisation. Boo ñëwee monétisation, ñu wàccee affaire bi tuuti, fii lay commencé, voilà, mi ngi nii, fii la commencé, dégg nga. Mun nañu YouTube maanaam dina la jox possibilité nga def ay annonce pour équilibrer, pour yow nga mën a am ngay xaalis te doo yàqal kii seetaan. Parce que live yi boo xoolee daawul am publicité, da nga daan seetaan live 4 heures de temps, benn publicité du daw, parce que YouTube day bañ di dagg live di doole publicité. Léegi nag dafa commencé di ko def, voilà. Mais nag du bëgg tamit kiy seetaan yow nga déranger ko ba mu obligé bàyyi live bi ndax publicité yu bari. Loolu tam dañ si ñëw léegi.
Fii nii su fekkee activé wul, comme dama ko activé woon moo tax nga fekk ko nii, mais nii nga ko war a fekk normalement. Waaw, boo duggee fii rek, comme bu ñu duggee fii ñu nekkoon, nga ñëw monétisation, nii nga ko war a fekk mu mel. Voilà, yaay cliquer fii, nga def activé, nga def OK. Léegi mu mel nii, comprendre nga? Léegi lan la ñu YouTube wax? Maanaam nañ ko paramétrer. Mën nañu paramètre par défaut nag bi YouTube defaral boppam moo nekk nii. Mooy lan? Mooy YouTube nee nañu laisser YouTube insérer les mid-rolls à votre place. Ba pare mu defal ñu entre parenthèses recommandé. YouTube dañ nañu nga bàyyi YouTube defaral boppam publicité yi, xool fi muy teg publicité yi nekk ci biir vidéo yi. Ba pare nañu loolu moo gën, moom lañ lay digal. Voilà, léegi nag am na yeneen option. Ñu wàcc fii xool. Voilà, am na beneen option suuf muy choisir comment les mid-rolls s'affichent. Maanaam yow nga bëgg a tànnal sa bopp. Voilà, comprendre nga? Mais nag dama lay conseil, li gën mooy nga bàyyi bi, mais tere dañ la woon yëpp nag. Voilà, mais li gën mooy boo ko activé monétisation rek nga bàyyi noonu. Loolu mooy li gën a baax, parce que YouTube bu boobaa mooy xool fan moo gën a baax pour mu dagg dugal fa publicité pour bañ a gêner kii seetaan. Voilà, léegi nag si biir nag bàyyi YouTube mu def publicité, defal na la fi ñetti option. Ñetti option yi mooy lan? Mooy prudente. Prudente mooy lan? Mooy maanaam revenu potentiel moins élevé, expérience de visionnage avec moins d'interruption. Maanaam YouTube du dawal vidéo yu bari, publicité yu bari bokk du ko dawal ci sa vidéo. Su ko defee du gêner ki nga xam ne mooy seetaan, mais li ngay gagné du bari noonu, parce que toute publicité lañ dal. Mun na exemple, mun na ci dawal benn publicité bi nit ki jàppee live pour seetaan ko, YouTube dawal benn publicité bu njëkk. Su nit ki demee ba live bi di jeex, YouTube dawal beneen publicité. Biir digg vidéo bi mën na fi dawal benn wala ñaar wala yooyu, du bëri daal, parce que du bëgg a gêner kii seetaan. Su dee loolu moo la gënal, nga coché fii, doo gañal xaalis bëri. YouTube loolu la wax. Équilibré mooy diggu doomu, comprendre lépp nag diggu doomu moo ci gën, te YouTube pour diggu doomu bi la def par défaut. Moo tax comme wax la, su dee li gën mooy nga bàyyi nii rek, nga def enregistré moo gën. Voilà, mais comme bu dee da nga bëgg optimiser sa bopp tamit, wan la rek. Voilà, diggu doom bi YouTube lan la ñu wax? Mu ne ñu revenu potentiel moyen, expérience de visionnage équilibré. Maanaam di nga am, di nga gagné lu yemamaay ci li nga xamante ni mooy live bi ngay def, mais bu ko defee itam dina yemamaay ci ki nga xam ne mooy seetaan, doo ko gêner lu bari. Voilà, beneen bi stop muy agressive, muy lan? Revenu potentiel plus élevé, expérience de visionnage avec plus d'interruption. Maanaam li ngay gagné fii moo gën a bëri, waane li muy dagg kii seetaan day bari, te nit ñi kon mën nañoo abandonner sa live. Loolu tam nga bàyyi ko xel, te loolu du am njariñ. Voilà, su dee bii nga bëgg a def prudent, nga cliquer fii, coché fii. Su dee da nga bëgg a bàyyi bu YouTube, nga bàyyi ko fii. Su dee da nga bëgg ne damay gañ xaalis bëri, sama yoon ci ñuy seetaan, nga coché fii, après nga def enregistré. Voilà, moom moo concerné li nga xamante ni moom mooy option YouTube bi. Léegi nag bu dee nag yow bëggoo bii, da nga bëgg dem defal sa bopp, nga coché fii. Soo coché fii, bële éliminé wu na. Voilà, bi ñu dugaloon éliminé wu na. Léegi option bi moo taxaw. Option bi lan la ñu wax? Maanaam daf ne insérer les annonces mid-roll à une fréquence définie. Maanaam nga cliquer fii, soo coché fii, yow yaay tànn kañ, ñaata minute nga bëgg muy indi annonce yi. Comprendre nga? Voilà, ñu coché ko, nga xool. Boo ñu ko coché, léegi daf ñuy defal fréquence, mu ne nga tànn ñaata par ñaata nga bëgg publicité yi di daw ci sa live. Nga cliquer fii. Soo cliquer fii, nga ne ko bëgg naa 6 minutes yu nekk YouTube su amee, su fekkee am na publicité. Mais lii nag mooy tekk su amee publicité bu disponible. Bëgg naa 6 minutes yu ne su YouTube amee publicité bu disponible mu dawal. Wala nga ne bëgg naa 12 minutes yu nekk, wala 18 minutes yu nekk, wala 24, wala 30 minutes yu nekk, bëgg naa YouTube dawalal ma benn publicité. Comprendre nga? Voilà, su nekk di seetaan live nag, yaakaar naa mun nga def peut-être benn ay par 12 minutes, parce que nit ki dawal ay par 6 minutes dafa jegante. Wala ba bu dee live bu gudd mu leer ni ay heure la, mun nga def par 30 minutes. Waaw, live par exemple booy def live ay gàmm wala ay màggal nga xamante ni mën na durer ay 4 heures de temps, comprendre nga? Waaw, loolu wala ngay def live ay làmb xam day yàgg, loolu mun nga def par 30 minutes moo gën quoi, sinon publicité bëre day gêner. Voilà, léegi exemple mi ngi ni ñu defoon par exemple tey 18 minutes. Voilà, léegi mën na ñëw fii diffuser les annonces auprès des spectateurs à différents moments pour optimiser les revenus. Voilà, YouTube ba léegi mën nay surxal pour revenus yi gën a baax fii. Wala xam nga option boobu lañ jël, wala nga ne insérer les annonces mid-roll manuellement, nga def, nga cliquer fii. Soo cliquer fii, boobu day annulé wu, mooy bi ñu def sànq annulé wu na, parce que ñun ñoo ne manuellement, comprendre nga? Voilà, nga cliquer fii insérer les annonces mid-roll manuellement. Après boo ko lancé, da ngay dem ci option li nga xam mooy live bi, placer foofu sa bopp annonce yi, comprendre nga? Voilà, nii mooy li nga xamante ni noonu la ñuy defee affaire yi. Mais comme ni ñu la koy sànq, bii moo ci gën, nga bàyyi fi automatique mu nekk équilibré, moom moo ci gën. Après nga def enregistré. Voilà, su fekkee ne da nga ko ñëw jaare fii ci roue dentée bi fii, voilà, roue dentée bi dina jox option pour bu dee da ngay def live ak li nga mooy OBS wala vMix. Voilà, parce que bul fàtte ñu ngi wax live pour ordinateur. Nga cliquer fii, boo cliquer fii Directement indi nañu si option monétisation yi. Mooy comme sànq rek, bu fekkee da nga fekkoon désactivé, boo duggee mu désactivé, nii lay mel. Voilà, nii. Voilà, après nga ñëw nga activé ko. Voilà, soo activé, laisser YouTube insérer les mid-rolls à votre place, mun nga def fii. Voilà, automatique nga bàyyi noonu. YouTube mooy comme ni ma la recommandé, nga bàyyi nii. Laisser YouTube insérer automatiquement, après mu def équilibré, après jeex na, enregistré. Parce que foofu fii la ñu enregistré woon sànq, moo tax di nga moom par défaut loolu la def. Voilà, léegi bu fekkee dañuy def modification, bëgguñu def lii, ñun dañoo bëgg a def par exemple tey dañoo bëgg a def fii, lañ bëgg a def choisir maanaam comment les mid-rolls s'affichent, ñu cliquer ko. Suñ ko cliquer, léegi ñu cliquer fii choisir, par exemple chaque 12 minutes lañ bëgg publicité, coché, diffuser les annonces auprès des spectateurs à différents moments, ñu coché ko, bàyyi nii. Léegi après am nañ option bii moom moo dolleeku fii te amul fële, muy lan? Maanaam outil tiers, appliquer des paramètres aux diffusions créées sur des outils tiers. Outils tiers yooyu mooy lan? Koy lu mel ni ay li nga xamante ne mooy yeneen logiciels yi ngay utiliser pour jàllale fa sa vidéo mu ñëw daw live ci sa YouTube. Comprendre nga? Voilà, pour yooyu la. OBS ak mu exemple OBS la jël quoi, parce que OBS open source bi la moo tax. Voilà, comme amul abonnement te YouTube bu ko defaree promotion tam OBS kenn jaayu ko, loolu moo tax. Mais vMix comme abonnement la te amuñu collaboration, moo tax OBS rek la joxe comme exemple, OBS exemple. Voilà, mu ngoog. Su boobaa nga coché fii, voilà, nga coché fii, après nga enregistré. Mais nag comme ni ma la ko wax, bi gën la ñuy def muy bàyyi fii, bàyyi équilibré, coché fii ci suuf pour OBS yi ak vMix yi, après def enregistré, jeex na. Léegi la moo si des, nga dem ci sa logiciel OBS wala vMix, nga lancé sa live, live buy daw dina monétiser. Nii mooy ni nga xamante ni doon ngay paramétrer monétisation ci vidéo live yi nga xam day daw ci YouTube. Après dañ def beneen vidéo boo xam ni nga koy defee ci téléphone, bu dee da ngay filmer ak sa téléphone di monétiser, di live directement, maanaam utiliser woo application Prism Live exemple, da nga ñëw rek jël sa téléphone di filmer dara pour di ko def direct sa YouTube, danañ la woon nooy activer monétisation. Après nag incha Allah dinañ ñëw ci yeneen vidéo yoo xam ne dinañ ñëw ci OBS bi, ni mise à jour OBS bi dinañ ci def vidéo. Après def tamit vidéo ci Prism Live bi, soo ko lancé pour def ko li nga xamante ni moom mooy monétisation, bu amee différence ak li nga xamante ni moom mooy ngay lancé direct direct ak sa téléphone sans application, bu amee différence, bu ko defee ñu mën leen si defal vidéo. Kon vidéo bi fii lay yem, di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha Allahu rabbi. Jërëjëf.